D'accord. El Hadj Momar Samb, tey na sa xel comme ni ko Pape Samba Kane waxee lu aju ci médiation pénale bi dox ci diggante Tahibou Ndiaye ak CREI.
Lu tax mu war a tey xel mooy li fi jotoon jaar. Man, du point de principe, dama jàpp ne ñun loolu lañu jàpp suñu parti, que kii jël li mu jël, nañu fexe ba mu delloo lépp. Ndax bu fekkee ne am na lu dox ci diggante bi rek, mën na ñaawal xelu ñun ñi benn, mën na dugal jàngal xelu ñin ñi aussi ne jël moom bonul. Mën nga jël.
Daf koy encourager daal.
Voilà, mu ngoog. Boo lëgee xam ne dañ lay topp, waaye am na noo mën a def ba am loo leen bàyyil, jël la ca sa nga denc. Moo ci gën a bon. Ma fàttali wax ci sama waxtu sànq moo di ne lii nguur gi tàmbali di ko def te jamono Abdou Diouf defoon ko teg ko ca suuf, xëy na bu ko defoon jamono sax lu bari dina rocceeku ci nit ñi ba lii Ablaye Wade sañ a def xëy na du fi yegg. Xëy na laa wax de, waaye am na ba pare. Kon ñoom lu ñu dugg nañu xam ne Pape am na lu mu ci wax, du seen coobare la ñuy demee, sunu coobare ñun askan wi la ñuy demee. Ñun ñoo soxla ñi fi newoon demee lu ñu dox yépp ñu leeral ko sunuy bët. Bu fekkoon ne sax comme ni ko Mbodj waxee dafa am loo xam ne yoon maye na ko, ñoom war nañu taxaw wax ak ñun lu leer, faram-fàcceel ñu ko ba lépp leer suñu bët, ñun ñi mën ko nangu. Parce que réew boo ko bëggee tabaxaat, te man ñun loolu la ñu ñaan, refondation à la fois des institutions mais aussi jikko nit ñi. Parce que xam ngeen ci réew mi ne jikko yi xam ne ñoo dominante mooy gëm nañ ne kilifa bu sàccee amul problème, l'essentiel mooy na ko distribuer rek, parce que ñun ñi teraanga la ñuy xaar ci moom, xaaruñu ci moom bonne moralité. Loolu moo dominé si xalaatu ñun ñi. Boo bëggee toj loolu pour tabaxaat jikko ñun ñi ngir ñu mën ci tabax réew bu boo xamee ne dina nekk kenn yu wér yoo xam ne buñ ci jógee rek jëm kanam, ndax li ñu def boobu yaay du jëmal kenn kenn kanam. Fënax rek, fënax fënax. Loolu moo mën a yar nit ñi ba faj li xam ne mooy góomu xol yi, yar nit ñi ba tabaxaat jikko yi, ci loolu ñu mën ci tabaxaat leneen. Moo tax li xew man wax dëgg yàlla leerul sam bopp te rafetlu ma ko. Te maa ngi ñaan ñi xam ne ñoo dox loolu ñu tax wax askan yi wax ak ñoom. Bu ko ni Mbodj waxee ak ni ko Pape waxee ne loolu sax njortoon naa ko, dañ ko daan wax, waaye terewul dañu nekk ci réew ay nit fi ne. Ñoom dañu yor suñu kaddu, yor suñu doxalin, waaye du ñoom ñooma ñu na sañ nañu laaj ndëkk léegi leeral ñu mbir mi.
D'accord, voilà, merci beaucoup El Hadj Momar Samb. Doudou, yow yaa ko évoqué deux fois sax, ñu bokkoon na ci li ñu waroon waxtaan.
Am na ay déplacement yoo xam ne am na fi. Parce que dama bañoon wax, déplacé woon naa lépp ci kanam. Mais jàpp naa ne Papa Samba Kane wax na ne xelam tey na, moom it rafetluwul doxalin bi.
Pape Abdou Khadre.
Pape it la même chose. Moo lay won ne keno yi nga xam ne moom la réew mi taxawee dafa am keno politique. Ñi ko bokk ñoom nee nañu rafetlu ci ñoom nee nañu rafetlu ñu doxalin bi. Wante keno politique ñetti kenn yi ko téye, am na ci kenn boo xam ne bii moom li ma waxoon mooy ñii société civile ci li ñu ci desandi ak ñi nga xam ne ñooy journalistes yi, yéen ñi ñi may ñu toog nii rafetlu wu ko. Te ñu jàpp ne réew mi 2012 dañu am demande sociale bu bees, wax nañ ko. Li gënal nit ñi mooy seen alal ñu indi ko teg ko seen loxo mu mat. Du dëgg de, ñoom ñoo ko wax de, te ñoom la ñu fal pour loolu. Biñ ci àggee, ministre de la justice bi wax ne ala kulli alin du am médiation pénale.
Waaye loolu la laaj Pape Abdou Khadre, waaye loolu la wax Aminata Touré.
Am kenn ku jógee ci président de la République ànd ak moom ne du am mukk, ala kulli alin du am, ne ñu indil sunu alal, loolu la ñu bëgg parce que loolu la ñuy réew mi laaj. Ba foofu ñoom ñu ngi ànd ak doxinu réew mi, li leen réew mi laaj. Waaye bi ñu demee nag ba président de la République woo nit guddi mu ñëw, waxuma ko ah, yéen a ko wane seen télévision, mu ne président woo na ma guddi, nee na Lii ak lii mën na am. Am kenn ku ànd ak moom ci loolu, chargé de la bonne gouvernance. Waaw.
El Hadj Diouf ak Abdou Latif Coulibaly.
Ñu dem a dem ba ñi doon bañ fekk si ñooñu nangu. Léegi dootul sax 20-80, 45-55 la.
Ah, bien sûr.
Waaw Samb, ñun ci réew mi la ñu bokk. Demande sociale boobu ñu ci la ñu ànd. Wante nag fi ñu jëm nii, jàppale ne du yoon bi. Lan lañ ci wax? Tahibou nee na dafa négocier le couteau à la gorge, ay bandi la dajeel. Moo ko wax. Il a négocié le couteau à la gorge. Moonte li ñu d'accord nañ ci d'accord, ñun ñëpp d'accord nañ demande sociale la. Ni ñeen d'accord réew mi tey fi gouvernement bi aw du yoon. Parce que du loolu mooy li nga xam ne moom la réew mi laajoon. Waaw, ngoonte waroo am na. Waroo boobu nañ koy réglé. Jàpp naa ne Abdou Khadre, am naa satisfaction trop ci li nga wax ne dañu war a wax naka la demee, kañ la ak nu mu toll. Dama la ko doon yóbbante, mais nag yóbbante ko xam ba pare xam su soxla jaratu ko. Maa ngi xaar ba booba, mais wax naa ne ànd naa ci yow, loolu moom jaaxleetuma ci nekk, te man am naa ku ma yónni. Ñu wax ñu ñaata la, fan la, ak naka la, Ak fu ñu ko teg.
ak ak fu ñu ko teg. Voilà, d'abord, parce que loolu c'est important.
Loolu c'est important. Mais xam nga Pape, gis nga juriste yi ak politique yi ñooyam. Ma wax la loolu, lu ñu nangu tey bañ ko ëllëg. Waaw, xam lu tax? Dafa na dafa am fu muy egsi. Xam nga Pape, boo seetloo d'abord dafa am loo woote sànq suma diggante ak yow, te man a yow dañu fa tënk. Dafa am lu ñu fa yeew, ay valeurs yu ñu fa yeew. Du ma la dog, te dinaa la déglu te dinaa la jariñoo, parce que li ñu boole moo bari. Bu ñu génnee fi rek ànd, bu ñuy génn di ànd man ak yow, ngoonte bu ñu am juyaloo fii. Xam nga Pape, yow demoon na benn boo xam ne gëmoon nga lii ci pénal, ci comment il s'appelle, médiation pénale bi, nangu woo ko woon. Dafa mel loolu laa dégg. Waaw, bi ci des mu dem ba am na lu ñu la wax, lu ñu la expliquer ba nangu nga ko. Xam naa ne lu lay turu turé du bari. Moo lay won ne du lu yomb. Am na ñu ko nangu, am na ñu ko nanguwul ci ñi nga xam ne ñooy def droit. Mais li ñuy jàpp damay teg droit fële, ki nga xam ne moom la ñu jiite te réew mi bu ñu koy fal dañ ko ne hé, andil ñu suñu xaalis. Moom ca commencement moo bañoon na ko, te lu ci droit wax moom sañ-sañu réew mi bu ko toppee rek léegi waroo na ak réew mi, nangootu ko. Te Pape, da nga wax lu am importance léegi, sëñ Abdou Khadre, da nga ne terrain bi nga jënd ak la muy jar tey, yow sax da nga jënd, mais ñi yor terrain yi ñooñu jënduñu. Yow da nga jënd 30 millions, ñoom en 99 ans boo moytu lu ñu fay loolu, droit de bail la ñu yor. Xam nga ñaata lay doon? Du passé 200 000 francs par an. Ngoonte man boo ko bu ñu la ko joxee tey, bail bi am 3 ans, 3 fois 200 000 nga fay. Bu ñuy jëlee valeur 70 millions yi fay ko la ne da nga ko détourné, détourné wuloo ko. Wax bu leer nga wax. 30 millions laa jënde, léegi 70 lay jar. Ku ma laaj 70 tooñ ma parce que jëndewu ma loolu, loolu mooy valeur. Mais dama ne gars yi jënduñu, droit de bail la ñu am. Di ko fay à la direction des domaines tous les ans à une date échue, te benn passé wu ci du àgg loolu.
D'accord, léegi dañuy évacuer rapidement question boobu, ku nekk jël ci benn une minute rek ñu dugg ci beneen question rapidement. Lan nga ci bëggoon yokk, El Hadj?
Ndax moom daf ma oo ci loo xam ne Duudu mënuñu waroo ci loo xamee ne ay nit mën nañu bokk, waaye bu ñu toogee di waxtaan waccante xalaat ci kanamu nawle yi, dañu ku nekk da ngay wax sa xalaat. Faw ñu waroo fii ci loolu du dëgg. Leneen lu ñu bokk, muy lébu gi muy leneen, mbokk gi kenn mënu koo faase, du dëgg. La ma la woon nga ne doo ma ca tontu, man li nga ma woo dama la ci tontu. Est-ce que xool nga bu baax sa taxawaay? Yow doo tontu ca lañ la woo, waaye bëgg nga ku nekk tontu wala wax ca la nga woote. Am ni nga loo xamee ne man xaw ma fu ma koy teg, parce que boo waxee bàyyi ñi fi jël 80 xaw ma di xaw ma loolu fu mu taw. Dama la wax ne ma bëgg nga dégg mu bu baax, ndax ñi ñuy déglu dégguñu bu baax. Li am man gënalu ma, ànduma ci, bu ma sañoon nii lay demee. La ñuy dox ca guddi wala ca bëccëg, loolu wax dëgg yàlla xaw ma ko.
Dama wax ne nañu yoonal li war a ne. Bu fekkee ne comme ni mu ko waxee, yoon sax dafa indi loolu tegu suñu ko, nañu ko leeral ba mu leer. Waaye man li ma gënal lu sama sañ-sañ mooy xaalis bi yépp nañ ko indi. Waaye bu yoon indee loo xam ne may na leneen, ñoom nañ ko leeral ba mu leer ba ñu mën ci ànd, parce que dama wax ne ay nit lañu te ñun ñoo leen dénk. Yoon mën nañu dem ñun ñëpp.
Donc waruñu def ñoom lu ñu ump.
Voilà, te yoon mën nañu dem ñun ñëpp. Waaye du jëf am na rek génn nañu yoon, yoon amatul. Déedéet, kenn yi du loolu.
D'accord. Ok.
Xam nga kenn yi lan la? Moo fàttali ko mooy refondation ci wàllu institution.
D'accord. Alors que médiation bu mel nii bokk ci.
Fondation ci jikko yi, fexe ba ñi xam ne ñoo defoon liggéey, jëloon suñu alal, ñu topp leen.
Alors que médiation bu mel nii waru cee bokk.
Ñu ngi ci loolu ba léegi.
D'accord. Voilà. Merci El Hadj Momar Samb. Pape Abdou Khadre, ci quelques mots rek ñu daal di résumé kii boobu.
Waaw, man de du ma ci gudd sax, ni ma ko waxee léegi rek.
Waaw.
Man daal dama yaakaar ni tooñ gouvernement la sax naan ñoo def lii, ñoo def lee. Dama ne dossier bi mu ngi ci loxo justice. Pouvoir judiciaire mooy décider li mu décider ci médiation pénale la wala ci nii lañ koy doxee. Bu am nañu nag ñun sañ-sañ en tant que pouvoir législatif, bu ñu fa yegsee ñu ni leen li ngeen def de weddi wuñu ko, mais dañoo bëgg ngeen leeral ñu parce que dafa lëndëm ci suñu xel. Leeral leen ñu pour ñu mën a leeral askan wi ni ngeen doxale. Loolu dinañ ko def.
D'accord. Pape Samba.
Momar, yow universitaire nga. Bi ñuy door a commencé fii boobu ñëwagoo, dama doon tooñ Doudou Wade, ma ne moom xaw ma nu ñuy wax rhéteur ci wolof, moom rhéteur la quoi. Waaw, xam nga moo tax, waaw, moo tax mu xaw a jafe ma kii xaw moom. Gis nga sànq, waaw, yow nii nga xalaatee nii nga te ñun ñuy wax ñëpp ñu ñuy déglu, suñu spectateurs yi ñuy dégg wolof, soxlawuñ Doudou Wade wax leen man li ma wax ak ni ma ko sentir rek yooyu. Mais moom homme politique la nag, loolu qualité homme politique la. Mais ci biir débat nii mooy li nga ko wax léegi, ñun dañu am devoiru leeral affaire yi. Moo tax ma ne bu ñu emballé wu, man du ma technicien du droit, waaye nag je suis soumis au droit. Li ma wax ne médiation pénale dañ ma expliquer ne ci daf c'est prévu dans la panoplie judiciaire.
Am na, mu ngi ci texte yi.
Bu xasee ba am, je me plie. Na muy amee nag mën naa ko juger, te tamit jugement boobu it du nekk li nga xam ne dafay nekk lu définitif. C'est-à-dire sama sentiment la. Sentiment nag wute naag loo xam ne dañ ko bind ci texte ne ñëpp dañ cee war a lalu. Tamit loi ñëpp mën nañ ko dégg, dañ koy teg, waaye nañ koy doxalee. Ku def nangam dañ lay tëj kaso nangami at, mën nañ laa tëj, jox la laal bu nooy, wutal la télévision, jox la. Am na ñu ko defal, tëj nañ leen. Am na ñoo xam ne fañ leen tëj, ñoom ak toilette yi ñooy fanaanandoo, ci suuf la ñuy tëdd, dañ leen a tëj dong. Donc nañuy appliquer loi ba ak nañ koy doxalee day fekk mu ànd ak ay considération yu bari yoo xam ni kan la sax mën na cee am, waxuma la ak nag lan la yore ak fam ko denc. Est-ce que île Caïman la wala daf ko def ci waxande denc suufu lalam? Xam nga loo sàcc denc ko su suufu waxande, man ma nekk juge bi ko war a jëli, yombal nga ma sama liggéey.
D'accord.
Waaye bu fekkee da nga ko jël, askan wi teg sama baat paaka ne ma gënal suñu alal mii waa ji jël, ma xool ne alal ja genn wàll nga Monaco, geneen wàll nga île Caïman. Yenn saa yi sax ñu wax ma turu benn île boo xam ni man xaw moon sax ne am na ci àddina. Su ma xoolee carte gis ko mu nekk entre Fidji ak nu mu tuddati Nouvelle-Zélande, damay xaw a jaaxle. Boo ñëwee taxaw na ma yor naa 3 milliards 600 millions ak dëkk bu ndoolee nii, ah, mën naa laa bàyyi nga dem.
Mais ci valeur, mais pas ci cash.
Teggiwuma dara nag, teggiwuma dara nag ci li ma wax ci affaire bi ñuy évacuer fii léegi, teggiwuma ci dara.
Ci valeur la ñu wax, mais pas ci cash. D'accord.
Dafa xaw a gaaw, gaawin wu ma jaaxal. Médiation pénale lu loi bi prévoir la, waaye nag nuñ ko munti doxale, bala ngay jëlee kër ci loxo Momar Samb bi, même bu fekkee dala koo jaay, nga jël sa chèque jox ko wala sa di ngeen jaar kër notaire, jaar ci këyit, dem signer fii, domaine fii, domaine fa, nga jël ci ni 3 milliards 600 millions, mu génn joxe ay interview ci mbedd bi naan paaka lañ teg sama kii ak dañ ma bandi.
Kon warta mën a gaawee noonu.
Am na li nga xam ni xëy na sax du yoon moo dëng, waaye jaxasoo gi mooy li ngeen wax léegi. Xam bëgguma tudd ay formule communication, problème de communication et cetera, mais wax ak nit ñi wareef la. Na ngay wax ak nit ñi nag moom loolu technique la bi nga xam ni gars yi war nañ ko seetaat bu baax a baax a baax.
D'accord. Voilà, merci Pape Samba. Doudou Wade, man non, man question laa lay poser parce que loolu dañ koy évacuer vraiment, affaire médiation pénale bi ak Tahibou Ndiaye. Question bi dafay revenir itam ci wàllu actualité.
Aju ci mbiru ministre de l'intérieur bi nga xam ni ci seen communiqué décrié ngeen nomination Abdoulaye Daouda Diallo en tant que APR dirigé ko. Loolu nekkul loo xam ni rafetlu ngeen ko. Lu tax loolu ministère de l'intérieur mu war a neutre pour yéen?
Xam nga Pape, dafa am ci li ma gis ci suma jàngatu àdduna, surtout ci politique, mooy lu nekk ci waxtu wu ma nekkee dafay am lu ci mën a nekk ak lu ci mën a nekk, luñ ci mën a xalaat ak lu ci jafe ak lu tey xel, comme ni ñu ko waxee léegi. Revendication wu ministre de l'intérieur bu nekk ku dul politique du suñu revendication ñun. Boo jàppee ne ñun indiwuñu fi général Abdou Diouf ko fi indi, mais bu ñuy revendiquer ñun ci problème mu élection pour ñu awale ko ci yoon, defe naa Momar Samb ci la bokkoon booba ci jamono yooyu. C'était pour ñu am ministre de l'intérieur bu mën a def élection yu libre. Man dama jàpp ne tubaab yi ak japonais yi ak américains yi gënuñu ñu muus, gënuñu ñuy jàng, ba nga xam ne li war mooy ministre de l'intérieur ci prérogative yi mu yor organiser élection ci la war bokk. Te man xewuma Sénégal, Bamako jege na ma, Mali jege na ma, Mauritanie jege na ma, fi ñu yem ci élection àgguñu fa. Am na sax Pape ci élection foo xam ne fii réew mi àgg na fi, ñu bari dañ ko seetluwul. Réew mi am na kenn kii fii ci réew mi, maire d'arrondissement la, ba ñu ko sonalee ci chef de quartier boo xam ne moom moo war a signer arrêté, xam nga loolu droit am la, dafa organiser élection. Élection mësul wàcc ci àdduna bi ci foofu. Boo ko waxee nag juriste yi naan la nangam ak nangam, mais fii ci parcelle kër gu nekk benn voix mu joxe campagne électorale, financer affichage. Moo lay wan ne ñu waruñu xeeb suñu bopp. Léegi nag kan moo koy yor? Ah, loolu mooy problème bi. Ki ko yor ndax dina am matuwaayu ñu jox ko élection mu awale ko ci yoon. Loolu moo tax bi ñu ko joxee Ousmane Ngom, nit ñi nanguwuñu ko, nit ñi xeex ko ne amul, ñu indi ministre bu chargé exclusivement des élections. Ñu joxe élection yi, France gënu ko élection, Mali toog nañu ay fan, Guinée amaguñu élection, jafe na pour ñu dem législatif, ainsi de suite, ainsi de suite. Ngoonte bon ñu ko bañoon ba xeex loolu, bu ñu ñëwee tey, bu ñu indee ministre bu far, dafay daal di indi problème. Mooy li nga xam ne mooy doxalin bi, nekkin bi, defin bi. Ba pare Abdoulaye Diallo commencé gul nekk ministre de l'intérieur, am coow inscription sur les listes électorales ak xeex bu metti ci dëkkam bu ñu ne moo ko jiite. Moonte dafay daal di poser problème, mais problème de principe la. Bu fekkee ne mën nañu am ministre de l'intérieur bu mën a organiser élection en toute indépendance dans le respect des règles de l'art, amuñu problème. Mais kii ñu gis ni dañuy wax ne dafa ñëw politique, parce que daf ko commencé avant muy nekk ministre de l'intérieur.
D'accord. Voilà Doudou. Bon, El Hadj Momar, yow xam naa li ma bett moom mooy médiation pénale bi nga ne ñaawul nga ko, loolu sax du ma wax ni bett na ma, mais nomination ministère de l'intérieur moom mën naa am en tant que assisard, mënuma njoxtu ne lu lay gënal lay doon.
Li ma ci bëgg a leeral ñaar, bu njëkk bi mooy ñu bari dañuy wax ne assise dañ ko dax, amul. Ñaar, opposition bi dañ ko doon revendiquer, am na. Dama bëgg ñi ko doon revendiquer ba bind ko, te bokk naa ci ñi ko bind ci plateforme M23, kooku M23 la bu bokk ci si ponku laaj yi ñu doon laaj ne nañu laaj ministère intérieur bu neutre, ndax wóoluñu ministère de l'intérieur bu féete ci parti. Te xam ngeen li ko waral. Duudu li mu wax sax wane na ne ñoom sax xëy na ca jamono fexe nañ ba am randal tuuti ministère ba fa newoon, am keneen ku ñu dugal ku ñu yaakaar ne xëy na bokkul ca parti. Loolu mooy lan. Bu ñu wax mukk ne Sénégal toll nañ foo xamee ne ba sànq de, man gëwma loolu.
Ñun dañuy bàkku toujours foog ne am na fu ñu yegg, mais yegg gu ñu fenn fi.
Mais El Hadj, nomination ministre bi.
Waaw, ci loolu laay wax.
Waaw.
Assise li mu wax ci loolu def ne, parce que xam nañ fu ñu toll ba ñu defee bilan depuis 1960 ba léegi, jàngat li fi dox ak lëj-lëj yi ak jamono fitna bi xam ne moom la élection du jar. Ñu ne li ñu ñaan mooy ñu samp a kuréel bu ñuy wax ARD, aar démocratie, muy autorité boo xam ne mooy réguler démocratie, du yem rek ci élection comme na mu am Canada, mooy gérer sax parti politique yi, mbirum politique. Ngir lan? Ngir rek dalal xelu ñun ñi, wàccee rocc ci ñoom njortalu ñaaw loo xam ne mën na andi fitna ci mbirum élection, yar ci ñin ñi noo xamee ne nañ yegg foo xamee ne xëy na buñ fa yeggee kenn dootul laam-laame yenn yi. Waaye kenn fàttewul ne 2007 na élection yi amee, dafa traumatise ñëpp ba ñuy wax jinne ya woote wala ñi nangam nangam ko doon fàtteloo.
Pour ministre de l'intérieur bi.
Kon ministère de l'intérieur bi, ñun bu doon sunu sago, du doon ministère de l'intérieur bu far. Donte ñu ngi wax comme ni Abdoulaye, mën nañ def fi élection, ministère moo ko yor ndax ci réew yëpp. Dama ne yow booy yar nit ñi, yor leen, ñu am lu ñu génn loo xam ne am na xeex bu andi loolu, assise am na lu ñu wax ca loola. La nga war a def mooy dalal xelu nit ñi. Mooy bu ñu jublee ci élection yi, nga fexe teg koo xamee ne duñ ko laam-laamee. Waaye même bu fekkee ne teg la kooku bàkku waat ne ci téere bu sell beex bu mu mënti doon, ah dina ju mën a bokk ne dina ko def na mu rafete, du dalal xelu ñun ñi. Ndax ñi farul foofa, ñi bokk ci leneen, faw ñu am lu ñaaw ci pepp lu mu mënti doon nañ ko ñaawlu.
Léegi ñaawlu boobu da nga koy yemale ci plateau yi wala di nga ci, comme li ma laajoon Pape Abdou?
No, xam nga dama bëgg a leeral lu bari. Ñun dañu bokk Benno Bokk Yaakaar. Mooy lu ñu xeex ba jëli fi li fi ne ngir dëgmal luy soppi réew mi. Ci loolu la ñu ne dynamique boobu, déglu ma rek.
Allez-y.
Te ci loolu fa ñu war a waxe nañ fa waxe, fa ñu war a binde nañ fa binde, fa ñu war a waxtaane ca suuf nañ fa waxtaane sa suuf. Bu fekkee ne am na ñu mën a waxal sa kaw, ñu mel ni député yooyu, ñu waxal ñu ca kaw ngir.
Donte consulté wuñ leen sax wala dara.
lu mu mënti doon Lu mu mënti doon ñu rafetal ko rek. Ndax li ñuy wax éthique mooy luy baaxal di sellal, nekk sunu niitukaay ci lu ñu mën a def. Xam nga loolu mooy rocc ci ñun lu ñu seet ndax ab ñi fi jaaroon def nañ li wala ñi def nañ, mais loo xam ne mooy tabaxaat ci ñin ñi.
D'accord.
Luy leeral seen diggante, lu koy wéral, lu koy sellal.
Voilà.
Ba lépp luy ñëw ëllëg, ñëpp mën koo nangu ci consensus.
El Hadj, merci. Pape Abdou Khadre, rupture la ñu bari doon xaar ci côté boobu, rawatina ministère de l'intérieur. Li nga ci gis, nit ñi dégg ko, dégg nga niñ ko décrier, noo ko gisee loolu itam?
Enfin, am nañu ko décrier ngay wax, parce que man de ay lay woon ci sama gis-gis, dama jàpp ni réew mi effectivement toll na foo xam ne fii ci démocratie.
Fii rek ci plateau bi ñaar décrier nañ ko.
Waaw, d'accord, mais ay la woon, boo seetee dans le monde entier, toutes les grandes démocraties, mbay waay, ministre de l'intérieur nag moo fay organiser élection.
Ah, loolu kenn werante ko.
Te yaakaar naa ni suñu démocratie avancé na fu ba toll foo xam ne fi war na noo may nag ñu bàyyi ministre de l'intérieur mu organiser élection ba ñu gis ca sikk bu tax ñu critiquer ko.
Même bu dee ci APR la bokk.
Non, bu bokk APR rek, mu bokk feneen ci yam. La ko ñaareel, li ma ñaareel mooy, mais bu fekkoonte ni ministère de l'intérieur mën na tere, li tax ma wax lii, bu fekkoon ministre de l'intérieur mën na tere wax dëgg yàlla, wala mën na tax ba partem gagné, kon ñaari alternance yi fi am du fi am. 2009, mais élection locale yu mucc ayib ba fi am, mais te boobu ministre de l'intérieur ba il était partisan. 2012, même su fekkente ni il y a eu un ministre des chargé des élections, ministre chargé des élections boobu, bu leen fàtte ni moo doon directeur des élections en 2007, ah, ci élection ya taxoon te teewul, mais alternance am. Même bu ñu nommé ministre des élections, le ministre de l'intérieur Ousmane Ngom, mais tout le commandement était sous ses ordres. Les gouverneurs, les préfets, les sous-préfets dépendaient du ministre de l'intérieur, te ñooñu ñoo nekk à la base de organiser élection malgré la présence d'un ministre des élections, te teewul alternance am. Donc Man dama bëggoon ñu maandu ci, xaar ba xam élection locale bu fekkente ni comme niñ ko waxee duñ ko dàq, dans 6 mois lañ koy def, ba xam ndax dinañ ci gis sikk bu tax ñu war ni kii waruñ ko fi woon a teg, am nañ ci dëgg wala amuñ ci dëgg.
Voilà, merci.
Waaye bu sañoon daal ñu maandu.
D'accord, Pape.
Xam nga, il faut ñu dellu parfois ci yenn wax yi ci seen njëlbeen pour mun ko comprendre. Ministre de l'Intérieur moo fi daan organiser ay élection ba xëy bés suspicion yi bari trop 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 autour de l'élection. Abdou Diouf daal di initier mook partem ay concertation, ngeen génne ci le code électoral consensuel, du noonu la woon? Mu ne du ci changer benn virgule. Waaye code électoral boobu, su ma juumul Momar, te parce que mënu ci dugg sax, duggul woon ci ne ministre de l'Intérieur wala leneen. Ci esprit boobu mu ne woon du changer code bi benn virgule, dalal xelu nit yi rek a taxoon. Xëy na am na ñaari virgule yu ko ci gêné woon. Mu ne léegi nag dama ci yokk sax nommé ministre de l'Intérieur. Defe naa ni général Mamadou Niang la woon, mooy premier ministre de l'Intérieur bi nga xam ni il n'avait pas de coloration politique. Li tax mooy rappeler loolu mooy que day fekk dama xaw a partagé, dama ko partagé li Momar, li Doudou Wade wax léegi moom ak Pape Mbodj. Démocratie la ñu bëgg, il faut que ñu ñeme ko, il faut que ñu ñemee démocratie bi. Xam nga suñu gauche, ñun suñu gauche mooy yéen, ah, élection dafa mujj a dem ba nekk espèce de traumatisme ci yéen, ba nga xam dañuy dem ba muy baax sax ngeen koy xoolee bëtu ne baaxul. Man gëm naa ne Parti socialiste daan na fi gagné ay élection très massivement. Oui, am na ñaar ñetti maire yu zélé yu bëgg woon président ne ñun sama parti ñu fraudé pour yokk cours score mu nekk 83% wala 87. Fekk xëy na ñooñu bu ñu sàccul woon sax, xëy na mu nekk 67% mbaa 60, Abdou Diouf gagné. Loolu moo daan fraude yi, fraude excessif mooy excès, rendre le score excessif moo fi daan gën a am que vraiment voler une élection. Historiens yi dañ koy wax toujours, ba ñu commencé voter dafa yàgg. Yéen ngeen ñëw indi seen expertise, defar code électoral boo xam ne yéen ñëpp si d'accord, ay juristes yu mel ni Kéba Mbaye tiimoon ko, ñu ay politique yu expérimenté tiim ko, bañ ne te code boobu moo fiy dox ba léegi. Xëy na yu ndaw a ndaw a ndaw moo ci am ay changement si digg bi. Il faut que tamit ñu ñeme démocratie bi.
D'accord.
Ñeme bi mooy que nag dafa ànd ak, parce que bu ñu fi tàmmalee suñu bopp di fi teg ay général, di fi teg ay alkaati, ay yu kenn xamul, pour ñu nekk pour ñu organiser suñu élection yi.
Ñeme bi dafa ànd ak
Mais chaque fois, xam lu may jox au lendemain des discours de la Baule et des conférences nationales, fekk boobu Sénégal
Ah, ok. Donc daal, en résumé, monsieur Kane, vous êtes pour encourager la démocratie.
ba dama li may li may bëgg a wax. De ñaar seen c'est seen télévision bi si boppam. Wax naa fi ñaari wax ci Abdoulaye Daouda Diallo nommé ministre de l'Intérieur, parce que man lii may wax, man maa koy wax, mais ñi ko nommé sax waxuñu ko. Man xam naa loolu, parce que li ma tegoon ca la ma wax mooy que nag yaakaar naa ne Abdoulaye Daouda Diallo mii ministre de l'Intérieur transitoire la. Xam nga lu tax ma wax ko? Ñoom Momar Samb ñi nga xam ne ñoom ak Macky Sall ñoo far. Macky Sall si boppam mi nga xam ne xëy na sentiment wu tamit déet wa ah.
Duñ ko ci bàyyi. Voilà.
Man li ma yaakaar mooy que changer gouvernement yombul. Changer nañu, teg fii, teg fii, teg fii, teg fii, génne kii, dugal kii, ba xëy na waaye kii nu ma koy def, ñu ne attends, naa ko teg fii. Man sama xalaat la, du gisaane wu ma nag, mën naa juum.
D'accord. Waaw. D'accord.
Waaye Abdoulaye Daouda Diallo mii, bu àggee si élection locale yii, xëy na test lay nekk.
Voilà. D'accord, voilà.
Waaye du ko passé.
Mais non, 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 un petit mot, yéen ñëpp di ngeen am un petit mot, parce que ñi ngi ci, non, ñi ngi ci ku nekk mu def ko sa mot de la fin, parce que waxtu bi jot na. Ma bàyyi Doudou Wade def ko mot de la fin rek ci résumé rapidement. Ku ci nekk après doyen nga am sa petit mot, s'il vous plaît.
Li tax ma wax sunu table ronde, sunu table bi tey.
Pour ci tàggoo bi.
Momar wax na ko léegi, il faut que ñuy juyaloo. Parce que bu loolu ba ngay tànn it, da nga tànn ñoo xam ne du ñu bokk position.
Effectivement.
Mais ci loolu ñuy warante, ci la nit ñi di am fu ñu jafandu seet beneen yoon. Loolu laa doon wax Omar.
Moment.
Momar Samb. Loolu laa doon ko wax, mais waxuma leneen. Pour rek bu ñu bañ a daggante. Parce que daggante dafay am lu muy def ci nit kuy wax.
Ah d'accord.
Parce que wax dafa metti. Alors mais Pape, dama koy sant léegi ci li mu def. Waaw, loolu xam nga loolu nga fekk ñu waxtaan ci sànq. Du man utuma finesse, xam nga lan lay wut?
Ñi nga xam ne dañuy fekke démb, fekke lu bari, bëgg jëm ëllëg, seen éclairage dafay am importance ci wax. Da nga wax lu bari fu ñaaw ci élection. Ma fàttali ne 92 bi ñu defee code consensuel bi ba dañu dem 93. Ñu dem élection. Après ñu ñëw 96. 96, gis nga bulletin de vote yi nekk fii ci gouverneur de Dakar, mu ngi ëgg si Wakaam ak Yoff ci 8 heures du 20 heures. Est-ce que yaa ngi koy fàttaliku?
Xanaa da nga fàtte camion yu réer ya.
Waaw, dafa nank rek. Camion yi réer, camion yi charbonnage du Sénégal la ko moomoon. Xam nga loolu yëpp moo tax ñu dem ci code bi ñuy dem. Code boobu nag bi ko Abdou Diouf defee, Abdou Diouf le lendemain élection yi dafa am dimanche, amaat altine bi wala dimanche bi ci tegu, en dehors de la loi. Mais ñun ñu nangu ko parce que démocratie aussi dafa am yenn saa yi looy nangu, loo warul woon nangu te nangu ko parce que am na loo avancé. Gis nga bi ñu ci jógee keroog, Abdou Diouf dafa def benn discours, mu ne il n'y a pas eu d'élection, il faut que ñu changer doxalin. Waaw, loolu bu amee yow te ngay politique da nga koy nangu parce que dafay tax nga jóge fi nga nekkoon. Ci la Abdou Diouf commencé nommer, ñu def FRTE, le Front pour la régularisation et la transparence des élections, def marche ba buntu ministre de l'Intérieur, ñu andil ñu ministre de l'Intérieur général Cissé d'abord. Ñu dem ci élection yi, mu am lu mu ci def ba génn ci téere, ñu ñëw général Niang. Mais dama ne Sénégal war na passé loolu. Il faut que ñu nangu ne parti politique mooy gouverner réew ci gouvernement. Du yoon que président de la République jël ministre de l'Intérieur di seeti keneen ku ma ko dénk, ku deful politique, ku nekkul ci parti. Day yéexal doxalinu réew, day yéexal, day lëndëmal président de la République. Mais kañu koy joxit war na am taxawaay boo xam ne bi ak mat ak ñu nommé ko rek, gars yi am ci yaakaar.
D'accord.
Te loolu déjà ñun gisuñu ko ci.
Voilà, merci El Hadj Momar Samb.
Xam nga bu fekkoon noonu ne consensus dafa am ci loolu, kenn waxatu ko. Mais yéen déjà commencé ngeen wax ba génn ci Abdoulaye Diallo loo xam ne am na lu mu ñaawal seen xel. Kon kañ bu ñu bëggee bokk réew mi, bëgg a jaar ci élection yu dal, loolu teg fi keneen wala taxawe neneen wala ut beneen pexe du problème. Moom laa bëggoon wax sànq Pape Mbodj. C'est pour dire simplement, wax dëgg yàlla, kii soxla dëgg du am problème pour que juge bi mën ko juger. Amul benn problème parce que xam ne da mu ngi ci taxawaayu dëgg ak aqulaayu taalaam. Mais lii du su moomeelu bopp, da nga ko bokk ak ay nit, te ci nit ñi njaboot gi am na ñoo xam ne am na fu ñu taxaw. Loolu rek mooy wax ji, Pape. Bu fekkoon noonu ne, parce que xam ngeen na Afrique, wax dëgg yàlla, fa ñu teg suñu bopp, xam nga yaa ngi wax kañ lañ commencé wote, mais loolu dafa mel ni kii déedéet mirage la. Ñan ñaa daan wote? Du Sénégal gi yëpp de. Loolu lu jar a bàyyi. Xam nga lu tax li mu wax nii, culture de la démocratie dafa am solo ci doomu aadama, ci réew. Te Pape, man am naa yaakaar ne am na foo xam ne tollooguñu fa de. Te sunu Afrique yi xëy na ñu bari yaakaar nañ ne raw nañ leen ci lu bari, waaye buñ ne nañ def bulletin unique ñii bañ, buñ ne nañ génnee ci bulletin yi photo ñii bañ. Yooyu yëpp boo ko bëggee gérer te kilifa yor njaboote ñëpp, yow la ngay seet rek mooy wóor na la ne mbir mi bu ñu demee nii dina dem ci loolu, dina dem ci yoon, nga seet lépp loo xam ne dañ koy mën a nangu.
El Hadj, Waaw, Pape.
Loolu rek moo tax ñuy wax.
Waaw, le petit mot que je voulais ajouter tout à l'heure rek moo di man dama am gëm-gëm ci ni quel que soit ministre de l'Intérieur bu ñu fi teg léegi, élection ci réew mi kenn mënatu ko sàcc. Xam nga lu tax? Yéen a tax, yéen journalistes yi, depuis 2000 balaa 21 heures réew mi yëpp dinañu xam bureau de vote par bureau de vote ngeen di joxe résultat yi. Kan moo am fitu taxaw li xew 2000 ak li xew 2012 taxaw ni élection yi demeewul ni? Kenn ñemewatu. Non, résultat yi léegi kenn mënatu koo wëlbati ba tax nit ñi duñu gis effectivement fi voix yi jëm. Man dama gëm ni suñu démocratie, suñu média yi yegg nañu actuellement ci niveau boo xam ne bi ministre de l'Intérieur buñ fi mënti teg.
Kon mérite bi daal presse bi la, mais du politique yi.
En tout cas bari na ci.
Voilà, Pape.
Benn incident ak réglementation dina tax ma gën a sukkandiku si li ma wax, malgré la pertinence de l'intervention de mon grand frère.
Momar Samb. Incident bi mooy que Ablaye Wade si boppam, ni mu génnee nguur gi neexu ko. Bi élection yi jubee, mu xam ni moom mi naan na ko ñàkk. Lan la jëf, lan la fi jéem lu mu mënul? Bu benn rajo joxee résultat yi, bu parce que xam nañ bu ko rajo yi joxee ña dootul si mun dara ci élection yi.
Oui.
Te loolu mook li may wax ci règlement bi may wax, bi ma nar a wax nii, yéen a ko liggéey depuis FRTE ba benn processus électoral am fi boo xam ni moo tax li Pape Mbodj wax. Su fekkee nit ñi il se donne les moyens de travailler sérieusement à être représenté dans les bureaux de vote. Parce que aussi tamit créer sa parti, parce que sa juróom-ñetti mbokk, man mii léegi ma créer parti, parce que macha Allah sama cousine yu bari yi sañ naa leen wax samay doom bàjjen lañu, xam na ñoo mën a. Donc après ngeen nekk 200 wër ministre de l'intérieur, ku nekk naan non non non, ku nekk naan non non, loolu tam il faut ñu réglementer ko. Dama si profiter wax affaire parti politique yu bëri yi. Yéen a ngi wax financement des élections. Loolu man dinaa def financement des partis politiques.
Financement des partis. Parti politique, waaw.
Dinaa fexe ba ñi ko ànd ak man ba si waxtaanu grand place gis naa ne bari nañ. Ñu jéem a seet nuñ ko réglementé ba ñu bañ fi financer lu mat 20 parti. Parce que Sénégal fii amul 20 parti yu mën a dem ñoom kenn am benn député.
D'accord. Mais c'est dommage, waxtu bi waxtu bi jot na vraiment. Gis naa ni yéen ñëpp yéen a ngi ci bëgg a.
Am benn député.
Non, je vous en prie El Hadj, baal ma ko ba beneen yoon.
Te ñoo yàq suñu élection. Waaw. Pour terminer rek, processus électoral bi dafa technique.
Voilà, donc Pape.
Yéen ñëpp boo leen tegoo fi leen règlement jox ngeen tegu, représenté dans les bureaux de vote comme il se doit, kenn du fi mën a sàcc élection yi.
Waaw.
Te li ci yokk nag mooy Abdoulaye bi nga xam ni homme politique bu yàgg la.
Voilà, merci.
Dafa xool affaire bi xam ni lii journaliste ñoo xam ne yàq mu ne bu benn rajo joxe.
Jërëjëf. Voilà.
Journaliste yëpp ci pëtu ne ne wax lu ko neex.
D'accord.
Ñun la mënalul dara.
Jërëjëf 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 Pape Samba Kane, ñi ngi lay gërëm. Mbokk yi, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias ci seen débat ak Faram Facce ak TFM. Mais ñuy gërëm bu baax nag suñu invité yi, Doudou Wade bu Parti démocratique Sénégal. Ku ci ne xam na ni waxtu bi guddi na, waaye terewul mu ñëw wuy suñu. Pape Abdou Khadre Mbodj itam bu APR, ni ki noonu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci wuy si bi. El Hadj Momar Samb moom itam bu RTS wax nañu jafe-jafe yi moom, mais terewul loolu yëpp mu ñëw. Loolu itam TFM ñi ngi ko ciy gërëm. Pape Samba Kane di suñu doyen journaliste, moom di chroniqueur itam, nekk directeur de l'information bu groupe com, ñi ngi ko ciy gërëm bu baax a baax. Cette communication ñi ngi koy gërëm bu baax Pape Samba Kane. Mbokk yi, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox daje incha Allah ci beneen numéro ci ay bés bale di ñëw bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.
Trop c'est trop. Mbir mi dafa ëpp léegi.
Audit yi d'accord naa ci. Bu ñu sa jógee du auditer samay doom, ñaari doom yi nga xam ne liggéeyal nañu gouvernement bi.
Procédure la respecté, dañ ma song, ma dóor ay coup de sommation.
Mooy ki la bëgg a rey, yow yaa ko ëpp droit, kon mën nga koo rey.
Mandat bii nga xam ne moom lañ may fale, mandat 7 at la, danaa ko yemale ci 5 at, ndax li ñu bëgg mooy démocratie sax fi.